Jambure.
La tumba gorwe lala kwanjare kortenigi kandi woto.
Waaw, dëgg la, rafetlu naa li nga wax trop. Man damay leeral, nekkuma fi di déposer ay candidat naan ay nii. Man dama ñëw laaj suñ nañ ma jox ma liggéey, mais nekkuma fi naan damay déposer ay candidat ak dugg na fii. Man candidat wu ma.
Invité ñëpp, invité ñëpp ñu ànd xalaat.
Waaw, tey jii bu fekkoon tey jii Yàlla def na li may wax ni Yàlla def na ko, parce que nit tamit da ngay sabablu suñu borom. Balaa may def dara, bépp président écurie bu fi nekk dinaa la convaincre nga ñëw, parce que président écurie mooy lépp. Ancien gloire yi dama leen di jox poste CNG, yaa ngi dégg, dugal leen ci biir làmb ji ñu doon ay juge, parce que tey jii sut prince yi nga gis làmb ji si di jaxasoo, ñuy daw di laaj. Damay daw si ñoom Serigne Ndiaye ne leen loo leen xam, ñoom ancien gloire yi ñoom ñoo la mën a wax ne lii moo am, parce que ñoom it wax dëgg Yàlla war nañ gis seen bopp si CNG bi. Waaw, mais gisuñu seen bopp quoi. Man yooyu noonu ak yeneen bagage yi sew sewaan yi nekk ci biir làmb ji, jaaykat yéeg jaaykat yi dañuy toog, xam nga, di ñaxtu fu ñu nekk, ñu jëlee ñu fa fu ñu nekk. Te làmb xoolal li muy yóbbu ci lu muy dugal ci doomu aadama. Mbër mi dina yóbbu këram, ah, arbitre bi dina yóbbu këram, waykat làmb bi dina yóbbu këram, ah, jaaykatu ndox bi. Mais yooyu noonu xoolal li muy def. Tey ji làmb boo xawee sooke tuuti rek da ngay gis affaire yi danaan selaw, parce que suñu sport bi dafa am doole. Gars yi toog fii nag mënuñu ko comprendre quoi, parce que du ñu dem di ñëw moo tax. Mais booy dem di ñëw dëkk dem si dëkk tubaab bi, non, bu boobaa ngay comprendre lan mooy làmb, lan mooy làmb boobu nga koy comprendre, voilà. Waaw, man tey jii boo nee Maraka Jiit, Maraka Jiit mooy sama maam, Souleymane Diaw di sama maam, Père Balla Gaye di sama nijaay. Ma dugg si bëre 2007 laa dugg ci bëre, tarbiyu làmb nag, jaar ikiri Caaroy Géej, jóge ikiri Caaroy Géej dem ikiri Gëm sa bopp, ñun ak ñoom Baye ma njoon. Ma jóge ikiri Gëm sa bopp dem ikiri Balla Gaye. Ba ma jógee ikiri Balla Gaye nag si laa ñëw ikiri Kër Mbay Fall. Mais ikiri Serigne Ndiaye nag si laa tekkee sama ngeem, si laa bëree sama dernier combat. Kon tey ji boo xoolee quatre écuries yëpp ma jaar, am naa ci xam-xam, xam-xam bu baax nag, parce que surtout écurie Père Balla Gaye foofu dañ doon ñu conseiller: mbër day teel a tëdd, mbër day lekk ba suur, mbër du doxaan, yaa ngi dégg, mbër day séq ak ñëpp am di jàmm. Boo xoolee ñi ma wër nii ñëpp depuis mbapat ba arène ñoo ma ñu ngi ma topp. Kon xam nga ni lii du nen. Voilà, kon tey ji mun naa ne kon ah bu ma amatul xam-xam ba léegi nag ci làmb, non, jaratul nag may wuti xam-xama. Wax dëgg Yàlla, parcours boobu ma def si làmb, non, macha Allah, waaw.
Ak mbappat yi.
Salaamaaleykum. Man la Iba Kane bu sunu làmb. Tout d'abord damay féliciter sa courage bi nga am. Wax na ne da ngaa bëgg a téye les rênes du CNG. Donc dañuy ci sa courage boobu. Parce que am na ñoo xam ne tey ñu ngi seen biir néeg. Bëgg nañ ko te fësaluñ ko. Mais yow fësal bi nga ko fësal ñu ngi la ciy féliciter. Dama am nag ñaari question yu ma la bëgg a poser yow. Mooy première question bi mooy tey wax nga ne yow laajoo, da ngaa bëgg jiite CNG. Dama bëgg xam tey boo ñëwee fii lan mooy nekk say jalon yi ngay teg nga xam ne tey un jour di nga rencontré Matar Ba mu consulter la ci dama bëgg xam yan jalon ngay teg boo ñëwee. Beneen question bi tey boo toogee président CNG, est-ce que mën nañu xaar ne ak yeneen innovation ci làmb? Parce que bu ñuy xool culture làmb dafa xaw a dee. Dañuy xool nga laaj ndax parce que dañuy tere ay butéel, tere lu bari. Dama bëgg xam ndax yow boo toogee dinañu xaar ci yow yeneen innovation ci biir làmb. Merci, jërëjëf.
Dëgg la Iba Kane, kontaan naa bu baax, li nga ma laaj am na solo, parce que tey jii bu ñu xoolee ñun suñu wàllu bopp nekkul dañuy tëlëx tëlëxi rek di dem. Lii nii yàgg nañ ci dox ba mu des bis bii tey jii moom la ñuy ñëw di leeral si fii, parce que mun naa ni boobu ba léegi dañuy dox si làmb, dañuy dem di seeti ancien gloire yi, di leen nemmeeku, di xool li ñu soxla ak tamit jamono ji ñoom lan nañ gën a bëgg, parce que ñoom koo si dem seeti rek fi nga fekk noonu rek mbër rek, affaire mbër rek lay waxtaanee. Ba pare teg si ñoom seen si CNG bi ñoom gisuñu seen bopp. Tey jàngat yooyu man laa def ba xam ni tey ji ñun war nañu changé waat làmb ji, doxal ko bu baax a baax a baax. Si beneen question bi nga ñëw mooy affaire kii bi, waaw, innovation bi nga wax. Wax dëgg Yàlla, làmb ku ko xool tey jii fu mu toll, ah, War nañ mën a dépasser niveau bi nag, parce que mënuñu nekk nag chaque année ñu naan année bi lii la ñuy wax, beneen année bi ñëw même li ñu waxoon année bi moom nañuy waxaat, beneen bi ñëw loolu nañuy waxaat. Kon loolu noonu, mais dañu war a toog def réunion famille làmb, mooy li ma wax, invité ancien gloire yi ñu toog, entraîneurs yi toog, manager yi toog, président écurie yi toog, ñu ne leen yéen lan mooy seen xalaat ci làmb, parce que dañoo bëgg a changer làmb ji. Kii wax, kii wax, ñu waxtaan ba déggoo. Wallahi azim, bu ko defee làmb dootu amat problème, mais.
Gati oto jambure.